Wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, ngir musiba yi nga xam ne mu ngi dal ci kaw daara. Moo tax ñu ne ci Yàlla lañu jóge ko, ci lañuy delluwaat. Musiba yi nag, ki ñu ko teg ay doomu aadama lañ ñu bokk ci ñun, di tuddoo ay jullit, ñu doon sénégalais, bokk ci Sénégal. Sénégal doon réewum jullit, ndax 95% ay jullit lañ. Ki jiite réew mi ñu ngi ko tuddee Macky Sall, nekk benn tur ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkoon ne réew mi ki ko jiite bokkul ci diine lislaam, ñu mën ne kat lim bokk ci beneen diine moo tax muy xeex ñooñ diine. Waaye ñun ñi ñuy bundu xataal ci sunu biir lañ bokk. Boo waxee allahu akbar, ñu ne allahu akbar. Boo ne astaghfirullah, ñu ne astaghfirullah. Boo jullee ci yonent bi, ñu jullee ci yonent bi. Ñu bëgg lii ngeen di def ngeen arrêté ko. Tey journée bu naxadi laa am, ndax Oustaz Taha Niang bi ñu dóor, mu doon sëriñu daara, jàngalekati alquran, ñu dóor ko ba gaañ ko ci bëtam, ba mu am certificat médical 40 jours. Loolu gàcce la ci Sénégal. Gis nga, daara moom, président mënu ci dara, ministre mënu ci dara. Ki ko samp, lum samp kenn mënu ko sempi, mooy Yàlla. Coono mooy am kay, mooy ñi ko bëgg di ko dund, ñu leen di tegi nattu, ñuy bànneexoo nattu ba di muñ ba Yàlla àtte. Waaye lii moom fi muy mujj du baax. Mooy dëkk cim réew, nga am carte d'identité ni ñëpp, di wate ni ñëpp, di fay li Sénégalais yëpp di fay, jënd suukar, jënd ceeb. Loolu doon ay taxes yoo xam ne réew mi ci lay dundaatee. Ñu xañ la ko. Sa wàllu njàngum doom duñ la ci dimbale. Muy alquran nga bëgg, kenn du la dimbale. Milliards yooyu yëpp ñun jàmbatuñ. Ñun dañ ne mën nañoo muñ. Waaye ñi bëgg alquran, ñuy dem ci ñoom, ñu ñuy sarax, ñu ngeen ne du ngeen ñu fi, duñ leen fi saraxee, du ngeen fi amee jàmm. Mu mel ni dañoo nekk ci jamonoy colonial. Mu mel ni tubaab yi ñoo nekk ci suñ biir. Mu mel ni ay nit ñoo xam ne tudduñ leen ci lislaam ñooy def lii. Gàcce, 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 musiba mu la ñuy dëgmal. Te fi mu jëm ak ñun baaxuñu. Ndax nag dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Xale taalibe yii ngeen di jàpp di leen ramasser, ëllëg ñooy doon xalifa généraux yii ngeen di dem di sukk ci seen kanam. Maa bëggoon rek ngeen dem ñaan audience xalifa général de Tidiane, wala ngeen ñaan audience xalifa général de Mouride, wala beneen xalifa généraux bu nekk fii ci réew mi, ngeen ñaan ko audience, ngeen laaj ko bu mu nekkee daara lan la doon dund, mu nettali leen ko. Daara mënu leen ko régler, ndax xamu leen réalité daara. Li nekk ci école yi ngeen bëgg indi ci daara ji. Te nag ki ñuy former muy dem ca bureau ba ak ki ñuy former mu doon militaire di dem ca front ba di xeex, du formation yi du benn. Ñu leen di ñaan ngeen may ñu jàmm. Su ngeen ñu mayul jàmm, Yàlla sedd na ne ci fitna ngeen di dund. Bis bu ne da ngeen di ami procès, di teg procès bu ngeen teg mu yàqu, lu ngeen dëgmal mu yàqu, ndax ñaanu sëriñ daara yi Yàlla du ko delloo. Te ñoom buñ jaaxlee duñ toj kaar, duñ baare tali, Yàlla la ñuy tàllal ñaan, te seen ñaan yi day nangu. Mooy Yàlla dajale ay problème teg ko ci seen kaw, ngeen dëkk ci ay problème suba, ngoon, guddi, bëccëg. Boo wàccee ci fitna, ci wéradi, ci métit, ci naqar ci ngay dëkk. Lii na arrêté. Bu arrêté wul, fa mu jëm baaxul. Tey dafa mel ni man lañ dóor mét, yëg-yëg boobu laay am. Dafa mel ni Oustaz Taha lii ñu ko def, dafa mel ni man lañ ko def. Ñun amuñu lu ëpp alquran. Alquran lañ am, moo nu gënal milliard, ndax milliard da nga koy bàyyi ci kaw suuf, alquran da nga koy yóbbaale dajeeg sa borom mu gërëm la. Ngër mën a Yàlla moo gën mbirum àdduna yii.
Te yéen ñii di xeex mbirum daara, génneewu leen ci daara. Ñun ñi koy défendre ci daara lañ génnee. Bu bonoon ñun ñooy jiitu ci xeex ko. Sunuy baay, sunuy maam, sunuy maamaat ci daara lañ génnee. Bonul. Sens contraire bi mooy li baax Sénégal, li dund ci Sénégal, ñi ko def yëpp ay nitu daara lañ. Dëkk yu mag yi, nitu daara yee ko samp. Économie réew mi, nitu daara yi dañ ciy participer. Ngeen nar ñoo xañ jàmm, may leen ñu jàmm nag ngir Yàlla. Lii métti na, métti na. Ndongo ku ko saraxatul tamit, bàyyi ko ak jàmmam. Sénégal nag, ngir Yàlla nag, dimbale leen ñu, wàllu leen ñu. Lii métti na, lii métti na. Maa ngi jéggulu, asalaamaaleykum, ngeen baal ma nag, waaye méttit laa waxee. Président Macky Sall, président Macky Sall, lii sa nguur di def jëmee ci daara yi de, yéene wuñ la ko, yéene wuñ la ko, te fa muy mujj du baax. Ñu ngi doon xaar ngeen tëj daara yi, di leen dundal, jaaree fi sax yalwaan jeex. Ngeen jël ay nit ñoo xam ne yéen a leen di fay, ñuy togg ko yàq di jox daara yi, ñuy lekk, di ñaan ci réew mi ci musiba bii ñu nekk, ñu génn ci. Ah, ñun ñuy xaar ngeen delluwaat ci xale yi amul bàkkaar, jox leen ñu lekk bu suur, naan ba màndi, seen xol yi sedd, ñu ñaan ci réew mi. Ngeen dëkk di tàngal xolu xale yeeg mag ñi. Ngeen yaakaar ne lii ngeen di def neex na xale yi? Neexul xale yi. Dellu leen ci daara yi, ngeen interroger xale yi. Maa ngi jéggalu, waxewuma sago, ndax métit laa am. Président Macky Sall, sunu yaakaar tas na ci yow, dafa tas ci yow, yaa ngi tas sunu yaakaar. Sénégalais nga ngay ñuy Sénégal, sunu doole lañ la dénk, nga ñuy xeexaatee sa sunu doole. Amuñu nag lu ëpp Yàlla, laqatu nañ ci ginnaaw sunu Borom subhaanahu wa taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.